Bismillahi irrahmani irrahim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin al-amin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi din. Bokk yi, maa ngi nuyu ñëpp jotaay bi ak mboolem ñi nga xam ne ba ñu jàppee bis bii ba léegi may nañu lu bari seeni waxtu ak seeni yitte jëme ko ci jagal bis bi tey. Ba bokk yépp ak wëllëre yi ak soppe yi ak bokki taalib yi ak bokki jullit yi ñu bokkal nekk ci réew mi ak kilifa yi ñi nga xam ne ñooy taxawee nit ñi ci wàll yépp, ñoo ci jàpp ba nu mel tey ginnaaw Yàlla ci ñooñu la ko saro jaarale. Ginnaaw nag sëriñ bi jàngal nanu ko ci Masaalikul Jinaan, xam le ne booy sant sa borom it jaamam bim jaarewal gi ba mu agsi ci yow nanga ko sant. Moo tax noo ngi sant ñëpp. Ca googu nag ak nuyoo yi ñi ngi ciy jiital sunu kilifa nun ñëpp ñu yaakaar Seexul Xadim, Sëriñ Sidi Muxtaar Mbàkke mi nga xam ne tey nun ñëpp noo ngi ci ginnaawam, kenn ku ne yàgg sa njaboot. Bis bii ni ko ñëpp xame, ba ñu ko dalee def ginnaaw sëñ Abdul Qadir ba léegi, ci ndigal Seex Saalihu Mbàkke ak ndigal sunu mag ju baax ja Seex Muhammadul Amin, ak lii nuy def ci ndigalam tey jii. Boobu léegi sëñ Seex dafa mas di bokk ak nun liggéey bi. Ku dikk noonu lay waxe sànq noonu rek damay nekk ci dañuy jékki rek ne ma sëñ Seex lii ak noonu la ko mas si def ba ni ko ci wàccee. Loolu nekk na loo xam ne kenn mënu ko fàtte ba bisu tey bi ci la rek la ne. Noonu nag ak mboolem njabootu Sëriñ Tuuba, li nu xam mooy tënku ci kilif na ñépp xam ne askan wii nu bokk di askanu Mbàkke, sunu maam ju tedd ja Maam Moor Jaara daf daan wax ne askan wi dey mag fi ñu jiital la barke andiwu ko fi, waaye dañuy xam ne Sëriñ Tuuba dafa dikk ci xar baax, lim lu fekkaloon ci baax lu ca mat a soppi mbaa mu mat a dindi lépp tàggali na nag moom. Lépp lu mu nu fekke woon nag ci lu baax rekk lay doon, ndax nañu xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu dikkee noonu la di fa ñim fekkoon Màkk, am na ay aada yum leen fekkeel ak i jëflante ya ca rafet yépp da leen ko bàyyee. Ba gis nga ko sax tur yi ku ci muste andi tur woo xam ne dafay tegtale lu ñu sib wala muy lu rafetut, daf lay bàyyi ci tur wa nga dikkaale. Saxaaba yépp ñuy barkeelu ci seeni tur tey bari na ci yoo xam ne boo doon bëgg a laaj maanaam yi ci luxal arabiya kenn du ko mën a wax, te ñu tedd lañ, waaye nag seeni jikko ak seen ngëm ak seeni jëf yu rafet moo leen baaxal ba ñëpp di barkeelu ci ñoom. Kon noo ngi sant sëriñ bi, di sant nag mboolem sunu bokk yi ñi ñu bokkal Sëriñ Tuuba ak nun ko mën a bokkee, bokk ko ci jege ñaale gi, bokk ko ci aju gi ci Seexul Xadim. Loolu moo tënk lépp, kenn génnu tomb boobu. Ñaari kuréel yi rek ñoo fi nekk, te ñaari kuréel yi benn ba daa mujj dellu ci ba ca des. Kon mbooloo mel mi rek la. Ñoo ngi gërëm mbooleem ñi aju ci Seexul Xadim, di leen xamal ne ñépp ànd nañoo ak ñun.
Te lii day lu teew rek, waaye li weesu lépp noonu lañ ko mas di defe, nii lañu àndee woon ak sëñ Abdul Qadir. Foo masaan gis fii kër yëpp nga fiy gis. Doon naa ko wax sànq ak menn mbokk ne ko ñun di sëriñ bi def noo ubbil, yaatal no. Kon nag suñu amee fayda doon xatal suñu bopp, moo waral fépp foo xam ne tàllaloon na fa loxoom bi mu jëm fa, fas nañ yéene doon bank suñu loxo mukk mu jëm foofa. Ndax loolu kat mooy liñ ko deseel, bokk na ci li nga xam ne nit deseel na ko waajuram ci jokk ak baaxe, mooy su ko gisul ñim soppanteeloon mu leen di jokk. Kon noo ngi am pas-pas, baat bi may wax maa ngi koy wax ci turu mboolem ku ma bokkal Sëñ Abdou Khadir, góor ak jigéen. Noo ngi jokk suñ bokk yépp, di feddali kóllëre yi nga xam ne séq na ko ak waa réew mii, séq ko ak waa lislaam, ndax yaataloon na dënnam bi lool. Jataayam foo ko mësan fekk la muy waxtaane mooy nit ñu baax ñi, ñu bokk ci ñu bokk ak noonu lislaam. Foo waay mën a baaxe rek sëriñ bi daan na ko di fàttaliku, di wax seeni jikko, nit ñi di ci roy. Ndax noonu la sëriñ bi def. Boo xoolee Masaalik, ku baax ku ne tudd na la ci, ku baax ku ne tudd na la ci. Loolu moo fees xasaayid yi, moo fees it li nga xam ne moom ngay dégg mag ñi teewoon ak sëriñ bi di ko nettali, jële ko ci moom. Bu loolu weesoo, noo ngi jottali cant ak ngërëm ki nga xam ne moo jiite réewum Sénégal, kilifa gi di mbokk, di mbokkum taalibe, Seyid Ousmane Masseck Ndiaye, ànd ak mbooloo mu kawe ci rajo di teewal ko fi, andi fi kàddoom. Ginnaaw boo xamee ni bi jox na ndigal mboolem ñi nga xam ne ñu ngi nekk ci kilifteefam, li nga xam ne mbooloo mi yittewoo nañ ko ak bokk yi ci bis bi. Loola ñi ma jiitu ci wax jottali nañ ko, waaye nag cant moom lu mu gën a jot gën a baax. Nañu xam ne gis bi lépp luñ ci santaane woon def nañ ci ba def ci loo xam ne sax ñoo ko def ci seen coobare, waaye tegisu leen ko. Noo ngi nuyu ñëpp, lim boo ko defee da ngay juum, waaye mëneesuta ñàkk. Ginnaaw tudd nañ njiitul réew mi, ñi nga xam ne itam ñooy yëngu ci beneen wet gi, ndax état moom ñaari yi rek ku seq, ki nekk ci pouvoir ak ki nga xam ne si mooy opposant. Xamees na ne ñëpp mbooloo mi leen topp, njaboot gi dañoo tasaaroo ci seen biir, fenn fu ne mbokk nga fa, fenn fu ne taalibe nga fa. Ba tax na nag kon liñ mën a wax dañ leen koy boole. Li ñu am xalaat ci réew mi, dëgg la, kuy wax dañuy wax ci bopp bi président de la république, nit ñee ko faloon mu nekk fi, kon li ñuy wax ci moom la ñuy tàmbalee. Waaye sunu wax jot na nag baag ci kam mujjee formé parti ci réew mi. Li ñu leen di wax mooy Sénégal Yàlla da ko baaxe lu mu baaxe wut réew yu bari. Mali ngi fi, Guinée ngi fi, ba ci Mauritanie gi nga xam ne ñii ñu doon indi lislaam ju sell ji mën na ci seenu wet la jóge, ba ci Guinée Bissau ak réew yi ñu dendal yépp. Foofu dem sant yi boo ko xoolee da nga xam ne daanaka sant yépp bokk. Sant wu am Sénégal am na ci réew yooyu, wante nag am na lu bari lu ñu wute ak ñoom. Jamono yi fi Senghor di nekk, cër bi ko waa àdduna jox, dañu jàppoon ne Senghor moo ni mel. Man maa ngi fàttaliku am na mbokk mu daan wax ne Senghor moo gën a siiw Sénégal, waaye la ma xamee ne wax ji wér na, dama bis bi ma njëkkee dem Amérique, jógee Paris laa jógee boobu jëm New York. Ki ma dend boobu nag li ma mën a wax ci France sax bariwul dara, waaye ki ñu dendal di ma laaj man réew laa dëkk, ma xamal tudd ko Sénégal, wax ko Afrique de l'Ouest, xamu ci dara. Ba yàgg mu ne ma ñaata président ngeen amagul? Ma ne ko ñaar. Ma ne mu ne ma kan ak kan? Ma ne ko Senghor ak Abdou Diouf. Mu doog xam nag daan ma xam naa Senghor.
Ma ne kooku moo jiite woon sunu réew. Kon waaye ginnaawam it président Abdou Diouf, ku ne xam na ne moom it amaat na yeneen wàccuwaay yoo xam ne bam ci nekkee nit ñi jàppoon nañ ne ku ni mel duutu amaat, ndax cër ya ko waa bitim réew di jox. Loola lépp bi nga xamee ne weesu nañ ko ba Yàlla indiwaat jeneen jëmm muy président Abdoulaye Wade, ba tey moom it giseef na cër yi mu am ci àdduna si. Kon su boobaa dañoo war a xam ne yëf yi nekkul ci jëmm yi, dafa am lu nekk ci biir Sénégal loo xam ne lu dëgër la, ndax mag ñu baax ñoo xam ne yitte woowuñu woon lenn lu dul sunu borom, seen dund gépp dañ ko jaay jëm ci sunu borom, fase àdduna, wàcc poñetum àdduna mi, di sonn guddi, di sonn bëccëg. Ba moo waral ñi nga xam ne ñoo fi dikkoon di not si réew mi lu bare bare bari ci nit yi yooyu nga xam ne làmboo nañu ngëneel yu bari. Bari na ci ñoo xam ne tàggale nañ leen ak seenu njaboot, ñenn ñi doxe ci génn àdduna, ñi ci desit ñu génne leen réew mi, ba am na ci ñuy sax seen barab ñu bari xamuñu ko ba léegi. Ñuy dox ci loolu. Kon sun borom dafa wax ci alquran: wa tilka al ayaamu nudaawiluha bayna annaasi. Loolu ba léegi kenn gisu ko lu ko dindi. Wax na ci itam: allahumma malika al mulki tuuti al mulka man tashaau wa tanziu al mulka mimman tashaau wa tuizzu man tashaau wa tuzillu man tashaau biyadika al xayru innaka ala kulli shay'in Qadir. Ba tey wax na: qul lan yusibana illa ma kataba allahu lana huwa mawlana. Ñu xam ne mbir yépp ci loxo Yàlla képp la nekk, biyadihi malakutu kulli shay, nekkul ci benn loxo, ci loxo yi sunu borom la nekk. Ba nu Yàlla baaxee ba nu am ay xéewal, am ay daraja, ay wàccuwaay ci waa àdduna, te nekk réew su tuuti nga xam ne buñ ko doon nattale ci réew yi gën a tuuti la bokk. Waaye nag maqaama mi ko sun borom jox ci biir réew ci Afrique gi, ku ne xam ne benn réew amu ko ci. Loolu nga xam ne fàggulees nanu ko, ña ko fàggu liggéey fi ba wàcc, te loola ñoom musta nekk sax seen soxla, bañ jubloo ci Yàlla jublu nañ ci. Xaadimu Mustafa aqbalati dunya ilayya qablu wa bi'tuha fa zaala annil kablu. Noonu la Sëriñ Tuubaa wax. Noonu mënuñoo wax nag lu ko génne, ndax ci jàngukaayam lañu yare, moom rek lañ xam. Waaye sëriñ bi ñim fi nekk looloon ci réew mi, ñu yore yeneen di tariqa, daf ci am lu am solo loo xam ne mat naa bàyyi xel bu baax. Ndax mënees naa wax ne tariqa yi fi jiitu woon, benn bi mooy tariqa alqadiriya bu yàgg la fii ci réew mi, tariqa tijaaniya ak yeneen tariqa, ku lim dangay juum. Waaye kon ma tudd ñaar ñooñu, wax leen ci rek li waral nun ñépp nu xam ne ay bokk lañ, yemuñu rek ci bokk diine, yemuñu rek yam ci bokk di ay ahlu tasawuf, waaye ak jege ñaale bu jege daf noo boole. Mën nga wax ne Sayxuna al Xadim, nit buñ ko dee wax ci nun ñi dañuy wax ne ndey kër ndeyam la am ak kër baayam. Sëriñ bi mën ngaa wax ne Maam Mor Anta Sali mi nga woon yoroon wirdu Xaadiriya. Sëriñ bu soobe mi bokk ak Maam Jaara, Maam Sawala bokk mu lépp, mën ngaa wax ne moom it wirdu Xaadiriya lay doon. Njoogu Mati, Maam Mati Buso mooy taw Maam Astawaalo. Kon xam ngeen ne mook Maam Jaara ñoo bokk lépp, wirdu Tijaan la yoroon. Am na ay doom ngi fi ci Gédé, suñ baara ña ngi fi nekkoon, ñëpp bokk yëpp xam nañ leen. Kon loolu bokku jege ñaale gi am na, waaye nag bokk itam lu bare bare bare, ndax xam ngeen ne fiq dafay lu yaatu. Am na ñeenti ngir yoo xam ne Moom la ahlu sunna reconnaître, muy malikiya, xanafiya, hanbaliya ak shafiiya. Yàlla def na Sénégal ñoom ci benn ngir lañ mas di tënku, kilifa diine yi fi ne yépp malikiya. Malikiya ci boppam it doonaat ay bànqaas yu bare bare bari, ndax wuute ci masalam fiq daa bari. Waaye ba tey ki nga xam ne moom la ñëpp maase woon di sukkandiku ci moom mooy Abdurahman Ibnul Qasim. Loola ba tey murit ak tijaan bi ak xaadir bi ñoo ci maase, ñëpp ci jëlo lañu sukkandiku, ñoo bokk téere yi ñuy jàng bi la ñuy jàng fépp. Loolu nga xam ne nag Yàlla defal nañu ko ba nga xam ne mucc nañu ci li dal ci yeneen réew yi, ndax guerre ci wàllu xeet bari na Nigéria, yéen a ngi koy dégg. Guerre ci wàllu diine ba tey lu lépp am na foofu. Fii nag sama borom baaxee nañu, ndax doo jóg gis, doo jóg, doo gis mukk ku jóg naan damay ànd ak sama rakk ji xeex ak sama doomi bàjjan jee. Yàlla def na nag noonu la. Man nga wax ne El Hadji Malick Sy, Alqaadi Majaxate Kala ak Cheikhuna al Xadim, ñoom ñëpp, ak Cheikh Aliou Touré, ñoom ñëpp Maam Maharam Mbàkke moo leen meññ. Jataay bi yaatuwut bañ mën a leeral lépp ni mu demee, waaye ñi ko xam, xam askan wi, ñi ci xam ñoom ñëpp, bu Maam Maharam amutoon ñii duñu am. Kon loolu ak bokk mënu ko weesu. Te Yàlla def na itam ñi nga xam ne xëy na demewuñu noonu ci ñaari bokk gi, bokk giñ bokk diine, bokkaat ay bunt, ay école ci biir l'islam, tax na ñoom ñëpp ñu jege. Koo ci gis ak ku bu ñu gisantee dañuy bokk luñ mën a waxtaane, bokk ci xaat, dëppoo ci lépp. Loolu moom ngëneel lu suñ borom defal Sénégal. Li tax may wax yii nag, ñeneen ñi bu dul bokku jege ñaale di kóllëre ak cofeel bu yàgg. Fii moom xamees na ci ñu bari boo xam sëñ Asen Busa demoon na jaamal sëñ Mbàkke Busa ma ko fa yebaloon, te sëñ Mbàkke musta def dara ci lu dul digalu Sëriñ Tuubaa. Maam Ceerno sëriñ bi yebaloon na ko ci kër Makala mu fekki Xaadi ma Jaxate, ndax xaali ci boppam jàngal Sëriñ Tuubaa. Kon nag nañ xam ne jàmm jooju nag su fekkee ñi fi nekkal turuq suufi yi ñëpp a ngi góorgóorlu ci fas yéene kenn du ci mujjee puuse bu pusa mu réer. Gis ngeen tey daanaka ñëpp gis nañ leen fi, waati waawan giseef na leen fi, délégation bu mag boo xam ne sëñ Maodo Sy moo ko jiite ak rakkam sëñ Mansour ak mbooloo mu bari moo xam ne ñëpp ay bokk lañ. Ñëw nañu fi, waa Canaba dikk nañ, ñëpp daal mënees naa wax ne dikk nañ fi. Noonu yi nga xam ne nag noonu la waa ñaari sulta yi rek moo fi ne, sulta ad diiniya wa sulta as siyaasiya. Ñi nga xam ne ñooy kilifa diine yi, jàpp naa ne da nga dégg sax léeg-léeg ñu naan kilifa yi war nañuy waxtaan ak kilifa yi war nañoo wax, waaye nañ xam ne nag kilifa ki nga yilif ngay waxal. Am naa yaakaar ci ne sab taalibe wala sa doom wala daal sa njaboot amul ci kenn koo xam ne ñeme nga gis sab taalibe te digaloo ko la nga ko war a digal, tere woo ko la nga ko war a tere. Digle ak tere nag dafa ami sàrt. Bu fekkee yow boo diglee yokk joote nga noppi mu gën. Bari na ñoo xam ne seenum noppi loola ko indi. Loolu rek mooy leen ci bëgg a wax. Ñi nga xam ne nag ñooy sulta ak siyaasiya bi, sunu xoolee 10 at ci ginnaaw, xew-xew bu mag amoon na fi, muy ñaari président yu wuutoonte, ñu def ko ci anam gu lewet, jàmm rek ne bay. Man booba di kotub Sénégal yéeg na ci yéegaay bopp. At moomu tukki naa ci, daje naa ki nit ci France ci boppam, xam nañ Sénégal bu baax, xam nga naa ko loo ci xam, xam nañ ko. Am na ci kook dañuy wax ba yàgg mu ne vous avez un grand pays. Loolu la ko waral mooy am na président bu wàcc, beneen yéeg te jàmm képp xew. Miinuñu woon loolu Afrique bu njëkk. Suñ ko xoolee nag At yi weesu mel na ne wuute gaa ngi bëgg a bari lool, coow li bari na lool, ba nga xam ne lii may wax nag bu kenn waa kër Sëñ Abdou Khadre ñooy wax, Seex Mbàkke mooy wax, waaye nag ab sénégalais la, ab jullit la, ab taalibe la. Sénégal képp am sama xalaat laay wax, li ma jàpp ne suñ ci maasee tënku dana jàmm rek moo ne bay. Seex Anta Jóob daa waxoon ne Sénégal fer nañ am tiit, waaye fereguñ ay nax. Loolu ay 83 la ko doon wax. Jamono yiñ toll nañ fere tiit ma ni lañ fere nax yi, kenn mënta nax ci nit. Ginnaaw nag boo demee bay jiite am réew moo xam ne bu jëkk yomb nañoo yilif lool, ndax yomb nax lool, te it man-man it bariwut. Léegi weesu nañ foofu, kenn mënta nax sa morom. Su boobaa nag damay ñaan li jublu si, waxuma ki nekk ci pouvoir, waxuma ki nekk ci opposition, waaye ñépp laa maase di wax. Li may ñaan en tant que sénégalais di seen mbokk ñun ñépp mooy ñépp delloo si seeni xel te fas yéene nii kilifay diine yi ànd ñoom itam ñu ànd ni ñépp maase gëm ne Yàlla mooy fal buur, mooy fali buur. Ginnaaw nag mandat président bi mi ngi bëgg a mat te beneen dikkagut, moo tax may waxe nii. Li jubli si kon bu ko kenn moomale kenn, ci ñëpp laa ko jëmale. Su boobaa daal nañ defoon la 2000, na ñëpp maase ànd, kenn ku ne bu wate jotee nga dem wate ji, jël sa carte dugal fu nga ko war a dugal, dellu ci say bopp ak sa njaboot, wuuf sa njaboot. Waaye xuloo yi, werante ya, ŋaayoo yi du jur benn njariñ, amuluñu benn njariñ. Nañu defoon booba buñ ko defaatee itam te lépp leer. Loolu daal yaakaar naa ne coow li loolu rek moo ko mën a saafara. Ginnaaw naxe jeex na te it kenn ragalatu dara. Su boobaa nag day andi rek loo xam ne si kenn ñaanul Yàlla moom ci réew mi. Xamees na sax ne ay pàgguteef yu bari am na fi, muy gis nga kii sëñ bii léegi li muy jàng ci wakaana xaqan kama kafaanil xarba wal jidaala. Nañu xam ne Sëriñ Tuubaa kafaanii du ko wax rek ngir boppam, ni mu ko fegale njaboot, ni mu ko fegale bopp, ni ko fegale njabootam, te njabootam gi mooy Sénégal yépp, waaye mooy lislaam yépp. Lépp lu muy ñaan Yàlla jubluwu ci boppam, ndax nee na moom teggi na mayu ko muy ñaan Yàlla lum ko mayul ba noppi. Daf ci jaarale xalima gi ngir nit ñi gis ne fii la ko ñaane, waaye fii la ko sa borom joxe. Loolu rek moo tax sëñ bi di ñaan, waaye loo gis mu ñaan ko Yàlla may na ko ba noppi. Ma boo xoolee ci Matlabul Fawzayni, loo gis mu ñaan ko ci jullit ñi la koy ñaanal, wa man faan li kulli haadin muslimi, waaye wa mat faan an kulli aadin mujrimi. Day indi baat bi indi safaan. Njariñ la na Tuubaa nekk di njariñul képp ku di jullit te sax ci jub, waaye nekk di jañ képp koo xam ne si da ngay tooñ. Tooñ nag day ñaari tooñ: tooñ sa moroom mbaa tooñ sa borom. Yàlla nu Yàlla musal ci ñaar yépp. Nañu góorgóorlu bu baax te delloo si xel yi, te xam ne jàmm rek ci la lu bari xaj. Réew mi liggéeys na ci ba agsi fii, tay xeexoo amu ci, werante nag xëy na sax ci ñu ko weesuwut moom mënta ñàkk, waaye kon nag na yem ci làmmiñ wi te bañ caa bañ a sori, kenn bañ a wax sa morom loo ko wur ta wax. Kenn ku ne rek nay boo defee sa xel ci ne des na mas a takk say tànk, takk say loxo, doo mën a yëngu jëm fenn ci lay kiy liggéey ci yow, fu mu la jëmee nga jëm fa. Boo bàyyee sa xel ci loolu, sa jëflante nit ñi danga ci sedd lu bari. Noonu dañ ko Sëriñ Moussa nga koy wax sax léegi, muy waxi Sëriñ Tuubaa: yawma tashhadu alayhim wa alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kaanu ya'malun. Du caagee ne làmmiñ mooy taxaw di seere nit ki. Cër bu ne rek dañ laa wax bul déglu lii, bul xool lii, bul foon lii, bu sa làmmiñ tegi ci lii. Loolu yépp nag làmmiñ mooy waxal boppam, tànk bi mooy wax man maa doxoon dem, man maa jëli woon le. Loolu nañ ko bàyyi xel bu baax. Yaakaar naa dogal yi moom bu ne leen nit naan dana am ak du am ba mu des faatu. Loolu moom yaakaar naa ñëpp xam nañ ne ku dund ko ne dana faatu.
Yàlla na nu sa borom nag saxal ci ak jub, ni nu ko sëriñ bi daan digale, nu tënku ci lislaam, te buñ nekkee ci lislaam ñu sax ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te buñ ci saxee ñu bañ a nekk kuy ëppal, bañ a nekk kuy yéesal. Laa nakunu mufritina wala mufarritina. Loolu yàlla na ko sa borom defal. Jataay bi yàgg na, te it mi ngi bëgg a guddi, kon du jar ñuy guddal wax ji. Ñuy sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Mboolem ñi nga xam ne dikk nañu fi, tuddees na leen, bokk na ci ñi fi teewoon te agsi wuñ fii, ministre d'État Ousmane Tanor Dieng dikk na fi ak Idriss Seck, ministre d'État Idriss Seck, ak ñeneen ñu bari ci ñi nga xam ni ñoo nekk ci ñiy wut réew mi. Noonu nag bat léegi rek noo ngi tënku fañ mas di tënku, mooy ki nga xam ne moo yor baatub Sëriñ Tuubaa, moo yoraale baatub kër Sëriñ Abdou Khadir. Mosuñu ko génn te duñ ko génn bu mukk. Noo ngi ñaanal ñëpp jàmm, di leen gërëm, di leen sant bu baax. Duñ fàtte sant sunu wëlëre Ibrahima Fall, dikk na fi, waaye ñu xam ne tànk yam fi dikke woon daaw mooy tànk yi mu fi dikkee ren, ak bokk Sëriñ Tuubaa di wëlëre di xarit, loolu la fi dox, loolu lay wax ak man ci wéet ak ci fàddu. Ñu xam ne tànk yooyu la fi dikke, baat bañ ko joxewoon làmmiñu wax bi daaw looñ ko joxewaat ren ji. Ñi nga xam ne itam ñi bokk na ci ñi fi teew, sunu wëlëre di sunu xarit ministre d'État Landing Savané. Xam naa ku juum, ku lim da ngay juum, nañ ma jéggal rek ndax mbokk yi jataay bi yàgg na, ñu yemale foofu wax ji ba beneen yoon. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Léegi dañuy déglu sëriñ bi jox magam ju baax ji mu ñaan. Sëriñ Abdul Fatah, nu tàllal loxo yi te sëriñ Abdul Fatah ñaan googi nga boole waale ci njaboot sëriñ Abdou Khadir yépp, waaye nga fàttali ko sunu jàmbaar ja sëñ Modou Abdou Khadir, nga dëxañ ko ci ñaan gi, yàlla defal ko xéewal. Na ñépp tàllal.